Jox la policier bu lay topp sa kaaraange doom, jox la possibilité yëpp, mettre la ci condition yoo xam ne train de vie bi ngay dund, xam nga ñun dunduñ ko, teg la ci condition yëpp, jël al réew mi di la ko jox, nga ni kenn du la critiquer. Mais loolu mënul nekk si réew.
Très bien.
Mënul nekk. Donc man affaire Abdou Nguer, loolu laa si wax. Te cas yi enchaîné wu ni mu demee nii yëpp, nga dem nga xool, quand on parle de la justice, du ñu pare. Prison baa ngi fees del ay ñi ñoo xam ñoo fa jiitu Abdou Nguer fuuf, ay dossiers yoo xam ne yàgg na fa lool, ay doomu Sénégal yoo xam ci réew mi lañ bokk te kenn lijjantiwu leen, kenn xoolu leen.
C'est ça. Mourala, mbirum Abdou Nguer, procès bi ñu ko defal te mu xaw a bett sax ñu bëri faf ak ni mu demee, naka nga ko jàngatee?
Bon, d'abord man dama jàpp ñaar comme position bi ma amoon bërki démb ak bërkaati démb, moom laa amoon ci Abdou Nguer rek ak ñeneen ñu mel ne Abdou Nguer, parce que aussi Mohamed Fofana daf koy wax léegi ci feesaayu prison yi, mais ñun dañu gis souvent ay woy politique yi nga xamante ni actuellement ñoo fi nekk pour ñu jox leen ñu doxal, souvent ay discours de haine la ñuy teg ci penc mi. Loolu man dama koy naqarlu te dinaa ko gën a continuer di ko naqarlu, parce que un DG quand même dafa am comportement bu mu am, mais pas pour wax ni balaa maa bëgg ñu jëli diw koo xamante ni njiitum réew la woon, tëj ko ci ab cellule boo xamante ni kii ni mu ko décortiquer, ni mu ko firndeelee, ku fa dem xam ni fii kii li tax muy wax haine ak bañ moo tax muy wax. Te loolu du suñ politique. Ah, politique bu ñu demee ba koy def, man damaa jàpp ni ay idée la war a doon, ay xalaat la war a doon, bëggante la war a doon, jàmmasante la war a doon. Mais débat xëy na yu ci bari dañ ko war a xoolaat, yu ci bari dañ ko war a tegaat ci suuf, xam ne Sénégal mënuñu ko defar ci xeen ak ay bañante ak dossier diw ak diw ak diw dañ ko war a yëkkati pour tëj ko. Te pendant ce temps les priorités dañu nekk ailleurs, askan wi dañoo toog di xaar ci lu bari. Pour ñëw ci dossier Abdou Nguer, man li ma ci waxoon bërki démb ak bërkaat démb rek laa ci wax. D'accord uma ci te du ma ci mës a d'accord, parce que amul lenn loo xamante nii am na habileté loo xamante ni teg nañ ko ci suñu kanam mu mën a jàpp ñu mën a tëj Abdou Nguer. Li ci jiitu mooy biñ ko woowee, lañ ko laaj ci wàllum compte bi te ñëpp leeral ko, Sénégalais yëpp xam ko. Loolu buñ ci dencee nit, man jàpp naa ni denc boobu, man gëwuma ni denc la boo xamante ni denc bu dañ ko war a denc ci loolu, man gëwuma loolu. Rawatina nag fi ñu ko yóbbu ba léegi sii ñuy doog a xëyaat pour waxaat ci ay mbiram. Bu dee nag dafa am loo xamante ni dañ ko àndoon ñun ñëpp di ko xeex, Mohamed. Te ñi ko doon xeex ñëpp ñu ngi fi, mooy lan? Injustice. Injustice boobu, comme ni ko Karim waxee léegi, et puis ma koy félicité waat ci li mu wax léegi. Gis nga ni ko Alxuraan waxee, du ma dakk ji di ko wax: La in shakartum la azidannakum. C'est-à-dire yow fulla ji nga am ba mën a continuer fi la jooju la ay nit ñu fi fekkoon démb ak bërki démb rek mën laa fàttali la fi nekkoon. Jàpp naa ni justice bu amul ci réew, stabilité du am ci réew. Jàpp naa ni justice bu amul ci réew, jàmm munta am ci réew, parce que benn maillon lañ am, benn chaîne lañ am boo xamante ni moo ñu bokk tënk ñun ñëpp, mooy justice. Te maillon bi ci ëpp solo dafa doon justice di def liggéeyam, pas làqu doom Dóor doom.
dóor.
Làqu doom dóor doom boobu nag, li xewoon Sénégal dafa bokkoon ci li ko fi indi. Ñëpp li ñu jàppoon mooy justice bi fi nekkoon, ku àndut ak moom dalay jàpp tëj, ku ànd ak moom dalay bàyyi. May rappeler chaque jour le cas de Ahmed Suzanne Camara, taxawaay yu ci nit ñi amoon ak l'actuel DG bu CDC ak yeneen cas yoo xamante ni dafay amoon, mu doon làq doom dóor doom. Loolu nag bu ñu tourné ñun gis mu nekk di amaat, mënuñoo bañ benn affaire bërki démb di ko nangu. Loolu mënul nekk. Ñun mënuñu rafetlu loolu. Et ñuy rappeler tamit magistrat yi actuellement, le procureur de la République, il est le procureur de la République, il est le procureur de tous les Sénégalais. Gis nga moom ak tamit ki jiite CENTIF, Mohamed.
Waaw.
Ki jiite CENTIF.
Kooku de mi ngi tàmbalee.
Waaw, ku jiite ki jiite CENTIF, parce que li ñu gis lu bëri dafa jóge foofu actuellement. Dañ ko bëgg a wax ni Sénégal amul benn pàcc rek actuellement, yaakaar nañ ni foofu rek mooy dox ci Sénégal. Et jàpp naa ni nañu xoolaat comportement yu baree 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 bare. Li tax may wax lii, bërki démb wax naa ko, y a certains de nos élus locaux, en l'occurrence les députés, en l'occurrence des hommes politiques yoo xamante ni tey dañuy tuddoowoo askan wi. Tey bu ñu taxawee war a wax ci lu jëm ci askan wi, war a wax ci peut-être école yi nekk ci ndox mi, dund bu cher bi, yenn détails yi nga xamante ni askanu Sénégal ñi ngi koy revendiquer, da ngay gis ci hémicycle bi ñuy prôné ay diw de war nañ koo woolu, dañ koo war a tëj. Loolu rek mooy débat bi. Non, loolu la. Ah, léegi nag man damay rappeler beneen affaire. Abdou Karim lay ab rappeler bi tey pour ma rappeler beneen affaire, c'est-à-dire il faut nit ñi bàyyi Nit booy ànd ak moom muy neex, bu ngeen demee ba mu lay wax dëgg, nga ne daf maa bañ. Le collectif citoyen Ñoo Lànk ne fait partie ni du pouvoir ni de l'opposition.
Ça c'est clair.
Tey jii bu ñu waree toog ak état, dañuy toog ak moom. Bu ñu waree toog ak opposition, dañuy toog ak moom. Bu ñu waree wax dëgg opposition, dañ ko koy wax. Waaye bu ñu waree wax dëgg état, canaux yi ñu am pour wax ko ko, dañ ko koy wax. Et c'est ça la réalité. Loolu dafa war a leer. Tey mënuñu fi nekk uniquement pour ne fi rek, pour nekk fi yow, même boo defee naka sudul noonu. Non, ñun nit ñi naa fekkuñ nag pour tourner ko, rafetal ko, ne la yow li nga def baax na. Nguur yi fi jóge, yow gënoo leen. Nguur yi fi jóge, duñ ne yow mënoo leen. Waaye lu ñu may nguur yi fi jóge, mënuñu ko may ko Yàlla sàkk yaa xayti. Léegi nag ñaar moom moo mën a am. Ñaar moom moo mën a am. Ñii taxaw di wax ci plateau yi diggante bër démb ak bërki dem, ñun suñu rencontre bi ñu am, loolu da ci justice la bokk. Diggante ñun ak ay autorité politique. Il faut que ñooñu xam ni Ñoo Lànk jugul pour xeex xeex yoo xamante ni du ci am lu mu xam ba mu leer ci boppam. May fàttali jamonoy Macky Sall sax, dañ daan marche par milliers de personnes ba pare di toog ak état bi. Médiateur de la République, ministre de l'énergie, jamonoy Macky Sall. Et boobu la marche yi gënoon a metti. Et pourquoi pas tey? Nit kay bu ñuy xeex, ñun war nañoo mën a dem rencontrer ñi nga xamante ni ñoo war a wàllu woowu. Parce que ñi yor wàllu woowu, ñoom ñoo mën a régler problème boobu.
Seen version.
Ñoom ñoo mën a régler problème boobu. Tey bu ñu rencontrer les Sutelec, rencontrer le DG de la Sénélec, rencontrer le ministre de l'énergie, ñooñu mënuñoo détourner ñun tar fatal ay ni ci li ñu war a def. Waaye nag mën nañoo yokk te mën nañoo jël ci ñun loo xamante ne ñoom xamuñu ko. Teewul ñun suñu décision, lu ñu war a décider, du kenn ku toog ci télé bi moom moo ñu koy dicter, du ku ci nekk ci pouvoir, du ku ci nekk ci opposition, parce que ce sont des actes citoyens. Ñun ñooy xool niñ ko war a doxalee, ñu doxalee ko. Liñ ko doon defee démb lañ koy defee tey. Ñoo Lànk da daan toog ak état, waxtaan ak moom, manifestation jot, mu génn manifester. Mais le fait que ñun ñu woote li ñu woote, dem toog ak ay autorités pour waxtaan ak ñoom ci noonu, comme niñ koy defee, niñ ko defee woon ci nguuru Macky Sall. Mais la quasi totalité nee na ñun dañoo waroon a jug rek dem manifester.
Très bien.
Et puis tamit non, il faut ñu bàyyi xel loolu. Gis nga bañ benn nit wala bañ benn cause bu mu ñu dugal ci à ce que ñu dem ci fanatisme. Nit lu muy xeex daf ko war a xeexee xel. Waaye nit lu muy xeex daf ko war a xeex pour am solution, tout simplement.
Très bien, loolu leer.
Ñoom buñ ñu toogee ñun, buñ ci amee solution moo ñu gënal marsuñu. Buñ ci amul solution, kenn mënuñoo tey génn ci mbedd.
Loolu leer na.
Loolu daal laa bëggoon mu leer ci boppu
Bokar, sur la question des libertés et surtout justice ak mbiru Abdou Nguer bi, gis nga commentaires yi ci ñëpp am ak itam li ñu ci xalaat. Est-ce que quelque part waroon nañu toll foofu ci wàllu justice, quelqu'un comme Abdou Nguer, ni ko Karim waxee léegi, amul benn représentativité, xëy na créewul benn danger, ñu mën di ko tëj d'une façon, et puis procès ñëpp gis nañu ni mu demee également, njàngat li ci wàll wi?
Waaw, njàngat bi ci war moom, xam naa ni moo li ñu ci yàgg wax rek. Sénégal, pour ñun, war ñu toll ci justice boo xamante ne day doxee double sens ou bien à sens contradictoire sur un même dossier.